Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci marché Ngelaw, ñëw rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ngir ñu wax ñu seen xalaat ci régime bi nga xam ne rek moom moo fi nekk, muy le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Ñu defal ñu jàngat ci durant bañ fi nekkee ak léegi, waaye itam critique yi nga xam ne ñoom dañ koy daal di jot. Waaye itam nañu waxtaanee ci tasum Assemblée nationale. Est-ce que ñoom d'accord nañ ci ou pas, wala dañuy d'accord ñu bàyyi leen ba seen mandat jeex? Lu ci mënti am daal, dañuy dem waxtaan ak ñoom ngir rek ñoom ñu daal di ñuy wax li nga xam ne rek moom mooy seen xalaat. Su baaxee rek ñu daal di dem.
Ah, xel dal rek, yaakaar juddu. Loolu daal laa la mën a wax fi mu ne nii. Xel dal na, yaakaar juddu na. Waaw, jàmm ji ñu am ni bu ñu ko kenn yàqal, waaw.
Voilà, mais dañu gis ne critique bi bëri na lool seen boor. On dirait que ne ñoom def nañ fi lépp 5 mois, alors que 5 mois donc la fi def.
Non, ñun moom dañu bañ critique, parce que critique mooy ñuy yóbbu fi ñu bëgg a dem. Parce que ñoom, critique dafa baax, parce que ci ngay mën a xamee say faay ba mën ko fatt. Ñun dañuy fatt fépp. Ñoom li ñu wax noonu daf ñoo arrangé, waaw.
Arrangé na leen nga jàpp?
Bu baax sax, arrangé nañu bu baax.
Mais ñu jàpp que ne régime bi maanaam waruñu leen woon dénk réew parce que dañoo incapable. Am na ñuy wax loolu ci opposant.
Waaw, mais yonente bi sax am na ñoo nga xam ne nii gëmuñu ko, te pourtant moom la Yàlla yónni. Mënul ñàkk loolu, mënul ñàkk loolu yëpp sóor nañ ko. Waaw, loolu yëpp sóor nañ ko, waaw.
Voilà, loolu yëpp sóor ngeen ko, mais aussi ñu nemmeeku que ni foofu nañ ci Assemblée nationale am na benn projet de loi boo xam ne le président dugaloon na ko, malheureusement jàllul, mooy ñu dissoudre ñaari institution bu ci mel ni HCCT ak CSE. Lan nga jàngate boobu la situation?
Waaw, xam nga lu mel noonu moo tax loolu sax man d'accord naa ci, dama ci kontaan. Xam nga lu tax ma kontaan ci? Ñu bëri dañuy comprendre lan moo tax ñoom li ñu diggee woon lu ci bari mënuñu ko, parce que pour ñu mën ko def loolu foog ñu am majorité, te majorité li leen ko mën a may lenn rek moo ko mën, muy dissoudre affaire bi. Waaw, lii nag dina tax ñi doon wax di yàkkamti xam ne lu bëri ñu bëggoon ko diggoon ko nit ñi mënaguñ koo def. Waaw, parce que dafa am lu leen bloqué, te loolu leen bloqué faaw ñu dindi ko ba pare. Loolu bu Loolu bu ñu ko dindee ba pare, dinañ liñ bëgg lépp ñoom dinañ ko def, waaw.
Mooy majorité. Kon jàpp nga ne jamono ji daal ñoom bu ñu amee majorité, askan wi seen tiitaange ak seen xalaat yëpp, seen njàqare dina jeex.
Waaye xel yi day gën a dal, poos yi fees del, incha Allah.
Kon daal da ngay digal looy digal le président?
Président Diomaye, ci yoon bi mu jël mu bañ a teggi tànkam. Waaw, ni mu jël nii, xel yi dafa dal instant yi. Xam nga ñun ay liggéeykat lañ, ñun yaakaaruñ ci nguur dara lu dul mu liggéey réew mi. Ñun bu ñu xëyee fi ñuy jëlee suñu dépense ak yooyu, xam nañ ko fa la ñuy jubal. Mais loolu yëpp li ko man mooy nga jàppale ñu réew mi am dal, am jàmm. Te loolu yoon loolu noonu gis nañ ko ci moom. Waaw, te gis nañ ni tamit bëgg na réew mi.
Waaw, macha Allah, li ñuy réccu daal mooy yéex leen a fal, ndax li ñu doxale doy nañu sëkk moom. Ndax benn nit tooñ la nga yóbbu ko ci yoon, ñu teg ko ci yoon, loolu rek doy na avancement. Bu njëkk li amoon mooy da ngay tooñ nit ni ko dama lay tooñ, dóor la, tëj la. Bu njëkk looloo amoon. Léegi nga nekk milliardaire ak pauvre, yoon xàmmeetu ko. Loolu rek, régime bi rek, loolu ñun doy nañu sëkk. Macha Allah, li ñuy doxale nii ñu déparé nii daal baax na, nañ ko continuer. Critique nag mënul ñàkk, àdduna ak critique ñoo ànd. Gis nga boo nekkee ci yoon wu jub, foo jaar ñu lay critique. Gis nga kiñ critique nekku ci lu baax, lu baax boo ci nekkee rek il faut ñu lay critique. Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay, te lii doy nañu. Ñii lii liñ leen fale woon, ñoom ña ngi ci ba léegi de. Barki démb bi ñu demee assemblée, loolu ñoom lañ waxoon seen programme ni ñoom buñ toogee dañ koy tas, ñu yóbbu ko. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne nag ñëpp xam na liñ fi nekk, ñi fi néewoon moom ku ne xam na ko. Assemblée leen rek lañ ci bëgg. Le 12 lañ wax, balaa le 12 sax lañ ko waroon a tas benn yoon. Comme li ki may faral di diglu ki muy kee nu mu tuddati, ki nekk Walfadjri, Mame Birame Wathie, nee na chaque jour ñu moyen benn léegi mu jeex. Waaye ñun dañ koo yàkkamti, buñ sañoon tey tey la ñuy tas ensemble. Doyal nañ sëkk si lu bokk ci APR, Benno Bokk Yaakaar, doyal nañ.
Mais dafa mel ni jamono ji Assemblée nationale ñoom ñoo am doole gi, parce que bu ñu demee sax bay naan dañuy tas gouvernement Ousmane Sonko, kon doole gi ñoom am nañ ko jamono ji.
Non, ñoom amuñu doole, amuñu doole de. Li may dégg saa njóogu di ko wax naan ñoom si aw tàngoor leen jàpp, seenu tàngoor moo leen jàpp ba léegi. Dañuy wax rek, amuñu benn doole. Doole ji ki ko yor mooy Jomaay. Jomaay dafa baax rek de, Moo tax mu leen di yóbbul lii. Lii nag, li tax ñu yóbbul leen ko, ñoom xamuñu ko.
Ñoom moo tax.
Waa kay, xam nga lu tax ñu yóbbul leen ko? Yóbbul nañ leen ko, bañ nañ ko. Ñoom léegi buñ tasee ensemble bi le 12, bu ñuy campagne, lan la ñuy campagne? Fal leen ñu, ñu contre gouvernement bi la ñuy campagne. Loolu du campagne. Ñoom yóbbul nañ leen lii, ni leen lii moo baax si réew mi, ñun loolu lañ fale ñi fi ne. Ñoom ñu ni bëgguñu loolu. Léegi kon ñoom buñ génnee di campagne ak askan wi, askan wi lan leen leen di wax? Ni leen fal leen ñu, ñu def ko ensemble. Ñooñu amatul lu ñuy def ensemble. Ñooñu dañ leen a war a tas.
Su ma la déggee daal bu baax a baax, mooy que régime bi dafa piéger député yi.
Merci beaucoup, loolu laa la wax, da leen a piégé. Léegi tegal na leen loo xam ne par force dañ koy, buñ ko defee régime bi da ciy am avantage, buñ ko defut régime bi da ciy am avantage. Léegi defuñu ko, ñoom dañ leen di tas le 12 par force. Ndax bërki démb laa dégg ñu ne conseil constitutionnel le 12 mën na koo tas. Tey la 4, le 12 buñ ko tasee ñoom ñu abal ñu. Ñoom moom lu bokk APR rek nañu abal Sénégal. Comme ni leen seen waa ji abale ba kuy màggali ñu koy aaye muy màggali, moom mu waroon a màggali màggaliwul. Noonu lañ bëgg ñoom it ñu def leen ko, waaw.
Voilà, jërëjëf sëñ.
Ok, merci beaucoup.
Am na solo.
Waaw, li ma la ci wax de, ñooñu ñu ngi door a accès au pouvoir. Waaw, ay gan lañu booy xool. Waaw, ñu ngi biñ accès mais amaguñu temps. Fii mu nekk xam nga 3, 4 mois lañu fi def, xam nga di dugg cinquième mois bi. Waaw, mënul dara dara nag, mënul xëy sotti. Il faut ñu muñal leen rek, loolu laa si gis. Parce que sa kër sax boo koy tabax, ah, il faut nga def fondement, il faut mu jël temps. Loo gis temps si kaw temps, il faut mu jël temps. Waaw, il faut ñu may leen temps bi nag. Waaw, mais comme 3 mois, 4 mois, 5 mois ki ñu commencé critiquer, day doy waar.
Voilà, ndax gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy opposants yi sax taxaw temb que ne régime bi kat dañoo incapable, mënuñoo gérer réewu Sénégal.
Waaw, mais opposants yi seen rôle la ñuy jouer. Waaw, parce que buñ du ñu may waa ji dara, parce que loolu moom la ñu bëgg, te loolu baaxul, parce que ñoom ba ñuy jël pouvoir bi en 2012, bu ñu leen defoon noonu du ñu agsi fii ñu agsi. Dañ leen bàyyi ñu liggéey pendant 12 ans, kenn dérangé wu leen si dara. Lu nekk ñu def ko fi, lu nekk ñu wax ko fi. Ah, mais lu tax mun ñoom bàyyi ñu def noonu? Nañ may booyi temps. Waaw, bu ñu mayee booyi temps, nañ xam ndax liggéey nañu wala liggéey luñu. Après askan wi moom mooy jugé. Ah, man de loolu laa si xam.
Ndax dañoo gis ne régime bi, on dirait que ne ñoom seen fin wu mandat sax la ñu toll, parce que wax ci nga xam ne am na ci seen kaw nduruwul daal ak ñoo xam ne 5 ans la, 5 mois lañ fi def.
Dégguma wax bi.
Non, maanaam kon ci gàttal la nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku jamono ji ci langum politique bi, dañuy mel ni que ne régime bi def fi 5 mois, mais dafa mel ni que ne ci fin mandat am sax ci la nekk, ndax wax ji daal bëri na lool.
Waaw, wax ji nag li ko bëri yëpp mooy opposant yi nga xamee dañoo daanu. Xam nga nit ki ku ko gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Ñoom moom du ñu may waaj, du ñu way booy yi dara lu dul yàqal leen rek, nekk si tànk yooyu rek lañ nekk. Waaw, gis nga li xew démb assemblée bi, ah, lépp projet de loi bi nanguwuñ ko bàyyi mu jàll. Mais nit buñ état bu amul majorité assemblée du liggéey. Fekkee projet de loi bu ñu fa indi ñu baare ko, mais nañuy liggéey, du liggéey. Ñoom opposant dafa mel ni ñu ay citoyen sax. Nañ leen bàyyi ñu liggéey, def résultat bu après askan wi mooy jugé. Ñoom jëlee lañ leen fi, nañ toog, ñii lañ fi fal, nañu ñii ñëw def, ñii lañ may leen temps ñu liggéey. Waaw, bu ñu liggéey bu baaxee askan wi ne jugé, bu baaxul askan wi ne jugé.
Mais est-ce que rejeté loi boobu le sax arrangé na député yi Benno Bokk Yaakaar yi, ndax la nga xam ne loolu la fa président yóbbu, askan wi ñoom ñoo ko sàkk woon ngir ñu dindi ko?
Waaw, mais ñoom mais déggoo lu ma la xanaa, déggoo lu ma la wax léegi xanaa. Ñoom loolu moo leen arrangé. Ñoom lu gars yi bañ, lu gars yi, lu projet de loi bu fi état bi dugal ñu dindi ko, parce que bëgguñu ñu liggéey. Loolu la rek, man loolu laa gis.
Kon tas assemblée bi nan nga ko jàngatee?
Waaw, assemblée bi moom, ah, mais gouvernement bu bëggee liggéey, il faut mu tas assemblée bi. Waaw, jéem ut majorité assemblée, parce que bu amul majorité du liggéey. Projet de loi bu mu fa dugal, gis nga barke démb rek la fa xew, xaw ma démb la, xaw ma barke démb. Ah, projet de loi bu ñu fa andi, ah, même bi muy bëgg, bi muy def, xaw ma budget bi la, xaw ma la, gars yi dañ ko.
Budget d'orientation.
Xam nga projet de loi boobu tamit.
Orientation budgétaire.
Voilà, budgétaire bi gars yi dañ ko bañ. Ah, ñu indiwaat bi lii tamit, xam nga la, ñu bañ ko. Mais comment faire? Buñ ko tasul, ñoom du ñu liggéey. Wala projet de loi bu ñu fa indi ñu dindi ko. Li ma la wax lu leer la.
Voilà, merci beaucoup.
Leen li man xaw ma soxor la, xaw ma lan la sax. Man leen soxor laa ko teg sax. Dafa mel ni ñoom duñu ay Sénégalais. Yow pendant 12 ans yaa ngi fi.
Kenn genewu la si dara, ñu baax la, jox la sunu lépp ngay liggéey. Ah, kenn new la, kenn xatalu la. Yàlla dogal ñu ne la nag léegi yow doyal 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 nañ ci yow, kii la ñu bëgg mu liggéeyal ñu, mais nañ ko may temps mu liggéey. Bu defee résultat ñu xam, bu defee résultat ñu xam. Ñun ñoo ko fal, ñoo koy folli. Fii ku fi liggéeyal ñu fol, ku fi deful la nga xamee ni moom la askan wi bëgg ñu dindi la fi. Muy Ousmane Sonko ak muy Bassirou Diomaye Faye ak muy beneen président fi yam, ñun ñoo lay fal, ñun ñooy fal, ñun askan wi ñooy fal, ñooy folli. Waaw, si li ñu bëgg ngay dox, munoo ko, ñu dindi la teg sa morom. Man loolu laa si xam.
Voilà, merci beaucoup.
Ok.
Waaw, régime bi de am na solo ndax Sénégalais yi moom changement lañ bëgg. Démb gis naa leen assemblée li ñuy def, ñu ne dañuy tas conseil bi. Dëgg la, mën nañ ko tas, mais fekkee buñ ko tasee mu delluwaat si askan wi, bëgg nañ ko. Waaye fekkee buñ ko tasee du dellu si askan wi, amul sens. Ndax ku ne xam na réew mi moom métti na, kenn ku si nekk boo sañoon sa affaire dana dox. Waaye nag fekkee xaalis boobu ñuy wax, buñ ko jotee mu delluwaat ci askan wi, ñëpp ànd nañ ci.
Loolu la président bëggoon.
Ah waaw, fekkee mën naa nekkee baax na, waaye fekkee buñ ko fa jëlee duñ ko fa dugalaat, amul sens. Sénégal day nekk foofu rek, te assemblée bi toujours bu ñëwee tas ko, keneen bu ñëwee tasaat ko. Léegi Sénégal kañ lay dem? Sénégal kañ lay dem? Du gaaw a dem de. Man de sama gis-gis loolu. Fekkoon ne daal bu ñëwee tey moom, bu ñëwee Macky Sall am na lu baax, lépp bonut, am na lu baax de, mais li baax na ko bàyyi, li bon mu dindi ko, li baax mu ba ko fi. Waaye bëgg a raxas lépp, est-ce que Sénégal dana dem? Ah, man de loolu mooy sama gis-gis.
Critique.
Ah, critique comme ça.
Critique yi nga xam ni opposants yi ñu ngi koy àddal ñi nga xam ne ñoo fi nekk, que ne mënuñoo doxal Sénégal, mënuñoo liggéey ba réew mi jag.
Non, mën nañoo doxal réew mi ndax ñëpp jàng nañ. Waaye li ma la wax rek moo ci nekk, xam nañu baax, xam nañu bon, ñoo xam nañ intense pour doxal réew mi. Mais buñ bëgg a doxal réew mi tamit, il faut ñu seet xalaat comme Macky Sall fi mu doon jaar, ñu xool ko. Mais lépp bonut. Macky ku ne xam ne jàmbaar la, lépp bonut. Xam na lu bon, nañ dindi li bon, li baax ñu bokk fi. Waaye buñ bëgg a raxas lépp du sotti. Waaw, man de loolu mooy sama xalaat. Man nag moom politique moom daanaka.
Mais d'accord nga ñu tas ko?
Lan?
Assemblée bi.
Non, man d'accord mu ñu tas ko, déedéet. Conseil bi ñuy wax noonu, fekkee ne gis nañ ne xamul benn njëriñ, nañ ko dindi, jël xaalis delloo ko ci askan wi.
Mais loolu li nga xam ne yaa ngi koy wax muy CSE ak HCCT, gis nañ ni député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñoo ne du jàll parce que ñoom ñoo am majorité jamono ji assemblée.
Waaw, mais loolu ñoom ñoo xam li tax ñu def ko. Waaw, parce que fii ne nii ñoom ñi toog, ñoom li leen arrangé mooy ñu mën a am doole ba liggéey. Waaye li ma la wax moo ci nekk, fekkee ñoom kenn ku si nekk bu ñëwee day bëgg a yor assemblée pour def la ko neex, est-ce que bu boobaa dana yomb? Bu boobaa du yomb de. Fekk tey Macky Sall bi mu fi nee moo amoon majorité bi, n'est-ce pas? Kii tamit mooy dem, bu ñëwee day am majorité bi. Léegi su boobaa moom itam heure bu nekk lam soxla da koy bëgg a da koy lam bëgg da koy da lam soxla lam bëgg a def da koy def. Benn côté bi dina baax si moom, mais benn côté bi du baax si askan.
Daal da nga jàpp ni gouvernement su yoree majorité assemblée, maanaam dafay mën a manipuler affaire yi.
Waaw, le président bëgg a def da koy def. Bu baaxee si askan wi dana baax si askan wi, mais bu baaxul si askan wi day métti si askan wi.
Voilà, merci beaucoup.
Loolu laa ci gis daal. Li ma si naqar nag, da nga ma tas si ay PV ak lu ne nga dugal ma fa.
Voilà, merci.
Du sama domaine, waaye nag sénégalais la, am naa droit wax li sama xalaat si réew mi, ndax xaw ma dara. Mais tey ku ma toogoon assemblée be la, am na si député yoo xamante ni man la ma mën a kaas, ñoom mënuñ ko kaas, ndax ñun ñu nga dëkk ci àll ba, xamuñu yoon, xamuñu dara. Àll bi am na dëkk yoo xam ne ba léegi amul courant, am na dëkk yoo xam ne nii ba léegi fi may waxee ne amuñu yoon, bu tawee duñ dem. Sénégal du Dakar, Sénégal du Tivaouane, Sénégal du Touba. Àll bi dara nekku fa. Mais bu ñu xasee toog ci assemblée bi, daanaka Dakar rek la ñuy wax wala Touba, Tivaouane. Ana àll bi? Dara nekku fa. Te pourtant war nañ mën a gëstu de. Te buñ soxlee carte yi, xoolal, dañuy dem dëkk lu mu sori sori, dinañ fa dugg seeti leen, sol seeni cap. Suñ paree changé numéro yi, vitre teintée yi, commencé gundaandaal. Askan wi ñoom dee nañ. Ñoom daal sénégalais yi, xam nga lan lañ mooy ay tool. Bu Yàlla ji tawee, bu noor jotee ñu ruuj. Xam nga li ñuy wax ruuj, baykat yi da ngay ruuj de. Bu Yàlla ji tawee, sénégalais yi, askan wi ñooy tool yi. Bu élection jotee ñu ñëw bay ñu, su nawet wàccee ñu góob, ñoom toog, ñun ñu delluwaat ci àll ba. Loolu de ñun la ñuy dundee. Ah, yaa ko wax de.
Voilà, merci beaucoup.
Xéwal ak jàmm.
Waaw, président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko de, xanaa sant lool, di kontaan ci ni ñuy doxale, ndax ñoom bañ tàmbaleeg léegi, wax dëgg, képp koo xam ne si yaa ngi woon sab liggéey di liggéey, Maanaam kontaan nga ci ñoom, ndaxte xaw ma nag su dee koo xam ne si da daan toog muy dox, kooku moom du mën a kontaan ci ñoom. Wante ñun ñi nga xam ne ñi ngi doon xëy 8 heures di wàcc 23 heures ci guddi, nga xam ne liggéey rek ñu tax a jóg, moom kenn merewu leen. Waaw, loolu daal moom leer nañu nañ.
Yéen a ngi ciy gis seen bopp.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax am réew maanaam su politiciens yi bàyyee sàcc rek, réew mi dem yoonam. Tey jii nii li ñu tardeel dëgg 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 mooy parce que soo xoolee régime bii fi jóge tey jii, soo xoolee liñ leen épinglé rek ci ay milliards, kenn xamul nu mu toll. Waaw, te yooyu yëpp su doon càcc gi amul, kon tey jii avancement bu rëy am na. Ndaxte tey jii nii kenn nit su bëggee yor ay milliards te moom mu leer na ne mu nga dëkk ci àll ba, te àll ba mu dëkk sax fi mu ne nii du fa def dara, du fa jéem investir def fa hôpital wala mu jéem fa lenn, du lenn luñ fay def lu dul xëy na élection jub si na mu ñëw ta jënd ay saaku ceeb maye kii ñëw tëddaan Ndakaaru gi wala mu dem France di nooseb xaalisam. Yooyu su fi jeexee rek réew mi avancé. Tey tamit man li ma gën a neex ci ñoom, am réew li koy avancé muy bay. Waaw, te gis nga mbay mi niñ ci def, parce que yow ñëw fekk fi borob 42 milliards boo xam ne si ki fi jógee moo ko fi bàyyi woon, ba nga ñëw fay ko, kooku su ne laa bëgg naa mbay mi, kenn du ko werante. Beneen bi ci topp mooy élevage. Waaw, élevage tamit comme tabaski bi wees sax wut nañuy xar fu ne jëlee ko fa, mais élevage bi liñ ci bëgg ñun ñu criminaliser vol de bétail. Waaw, suñ ko criminaliser rek ba nga xam ne sénégalais bu ne dana mën a yar ci këram lu mu bëgg ci xar, su boobaa maanaam loolu mooy avancé loo am réew, muy élevage. Beneen bi ci topp mooy pêche, te pêche bi tamit xel dal na ci, ndax gis nga ñi la étranger yi làqatu woon ci ginnaaw sénégalais yi di war a fay ay milliards, di fay ay millions, loolu lépp démasqué nañ ko. Waaw, yooyu yëpp nag moo tax ñoom yoon wi ñu jaar daal ñun dañ leen a yàkkamti woon. Soo gisee nag ñi wax ñëpp mooy gars yi daan toog muy dox rek. Waaw, mais fi mu ne nii képp koo xam ne si yaa ngi doon ñax di liggéey la, da ngay gëm ne dana metti. Metti bi moom faaw mu am, faaw mu metti, parce que bala muy neex faaw mu metti.
Ndax rupture lañu woote.
Waaw, ndax aussi rupture la, faaw mu metti, mais mettit bi du yàgg, ndaxte moom suñu àndee gëm suñu bopp rek di liggéey, ñi ñu jiitee tamit jaarale ko ci yoon, parce que ñi ñu jiite moom jaarale bi njëkk mooy jub jubal jubanti boobu ñu wax rek nañ ko def. Waaw, loolu daal lañ yàkkamti. Beneen bi ci desi tamit mooy dañoo yeex lool ci seen kii rapport yi fi wàccoon nga xam ne fi lañ ko fekk.
IG, IGF.
Waaw, yooyu dañ cee waroon a teel, heure bi waroon naa fekk gaa régime bi fi newoon ñoom ñëpp ñu naan ñi ngi leen di yóbbul añ, ñu lijjanti seeni dossier, bu ko defee lu war a génn génn. Mais fi mu ne nii ñoom ñëpp fi mu ne nii seeni xaalis ñi ngi ko kaaw ci kër yi, ñi ngi ko suul ci tool yi, te yooyu yëpp dafa mën a ñàkk. Léegi nag suñ ci gaawul taxaw ci ba mu am benn diir, ñoom ay milliards la ñu yore, te milliards yooyu mën na retourner waat xeex leen, ndaxte kenn mënta xeex ak boroomi milliards. Waaw, loolu daal lañ leen di conseiller, ñu gaaw ci rapport yi. Gars yi nga xam ne ay sàcc lañ, jërul maslaa, ñu jël leen, képp ku ci mënta fay ñu jël la dugal ci kaso bi. Loolu moom amul maslaa. Beneen bi ci des tamit, mënuñoo nangu Macky Sall, Macron jël ko mu koy liggéeyal ba pare, waaw, mu bëgg a ñëw nag di jiite opposition bu Sénégal. Loolu tamit mënuñu koo nangu, parce que loolu danger mënu koo romb benn.
Parce que Mimi Touré doon na ko wax aussi.
Waaw, benn lenn moo mën a am: Macky Sall na bàyyi Macron ma muy liggéeyal, suy politique mu ñëw politique. Su dee bàyyiwu ko, maanaam ñoom ñu jël seeni disposition, Diomaye ak Sonko jël seeni disposition, lépp lu ci war ñu teel koo def, parce que loolu risque mënu koo romb, parce que ancien chef de l'État xam li doon dox ci Sénégal yëpp, nga bàyyi ko, te France temps yi gis nga niñ demee ak ñoom neexul carrément. Kooku soo ko bàyyee muy liggéeyal France mi nga xam ne Tey jii su sañoon nga jóge fi, nga bàyyi ko muy am nag lu muy wax ak lu muy dogal ci dëkk bi, loolu erreur mënu koo romb. Waaw, loolu daal su dee côté boobu loolu laa ciy wax.
Mais ci wàllum Assemblée nationale, gis nañ ne projet de loi bi le président yóbbu woon, député Benno Bokk Yaakaar dañ ko rejeté, wàcc la nga xam ni moom la président wax ak tas Assemblée nationale. Est-ce que d'accord nga ci nan ban gis-gis nga am situation bi am Assemblée nationale?
Mais Assemblée nationale, ñëpp a xamoon ne su dee député yi Bennoo rek, mais député yi Bennoo yi ak ñi nekk HCC, HCT, waaw, ak CSE, mais ñi nekk foofu ak ñi nekk assemblée benn lañ. Ñooñu ñëpp a xamoon ne du waa député yi Bennoo yi ñooy tas ñële. Loolu moom
Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo, Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk.
Waaw, ñoom ñëpp benn lañ. Moo tax bettul kenn, bettul kenn ne ñoom ñëpp a xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom Sénégal mësu leen a yitteel, askan wi mësu leen a yitteel. Ndaxte soo gisee budget boobu, budget boo xam ne si 15 milliards par année nga koy génnee mu xaj feneen, nga koy génne di ko séddale say partisans, loolu ñëpp a xam ne ku bëgg sam réew doo doxale noonu. Waaw, loolu moom soo képp koo xam ne si bëgg nga sam réew wala ngay dox ci dëgg, xam nga ne mënoo ànd ci 15 milliards yoo xam ne si day génn ñu koy séddale di ko paccoo ci zéro. Parce que tey jii nii ñaari kër yooyu yëpp mënoo ne lii lañ fi def, te pourtant loolu lañ leen fi sante. Gis nga reñu Macky Sall bi ni méttee, li ñu rey ci booy, ndax gis nga ci kër yooyu kenn jóg jéem cee kaas benn? Maanaam ñoom ñëpp dañoo ñëw rek maase lu Macky Sall wax noonu la. Loolu nag googu kër nag defe naa suñ ci dugalub xaalis di ko yàq. Te tamit bu dul woon, bu dul dara sax, ñoom Diomaye ak Sonko bi ñuy campagne lii lañ promettre woon Sénégalais yi ne dañ koy tas. Kon boog loolu moom amul sax débat. Su dee nag beneen côté bi nga xam ne mooy tas assemblée, loolu moom le 12 bii buñ ci xaar dara, le 12 su jotee nañ ko tas tasar. Bu ko defee kenn ku ne xam sa bopp, parce que fi mu ne nii gars yu bari yi làqatu ci ginnaaw di wax ni mooy ñi nga xam ne ñoom lañ war a juger ëllëg, ñi nga xam ne ñoom lañ war a yóbbuli añ, ñu war a dem ci kaso bi, ñoo nekk ci ginnaaw nii di wax. Te fi mu ne suñ tasul assemblée bi, yooyu yëpp du leer, te loolu lépp faaw mu leer, parce que Macky Sall nguur dernier mandat bii nii mu ko yore, maanaam ñii mu dem bàyyi fi dañ leen topp jàpp leen. Moom tamit suñ demee ba jàpp ko war lu ci état bi def ci jàpp ko doyul, ndaxte fi mu ne nii lépp loo gëstu, soo ko gëstoo rek ca Macky lay mujje. Suñ ne laa diw def na dara, da ngay gis yow ñu épinglé benn koo xam ne si sax ministre conseiller la, dañ koy épinglé, ñu jàpp ne Macky da ko war a wàcce, Macky da koy ñëw fal ko ministre plein. Waaw, nga gis yeneen ak yeneen koo xam ne si léegi nag loolu kon Macky mooy principal responsable. Mais l'essentiel ñii nekk fii moom nañ leen jàpp ñoom ñëpp, ku ci milliards yi ñu sàcc ñoom ñëpp ñu génne ko. Suñ ko génnee ba pare nag, su dossier bi waree jàll ca Macky, su boobaa mu jàll ca Macky, ñu def ko mandat d'arrêt international. Suñ ko jàppee indi ko fii jugé ko suñ milliards yi. Yow xam nga lim def sax saaga mënu koo romb, ndax parce que yow di sénégalais dëkk Sénégal gii, takk say bagage dem tëdd Maroc, tabax fa sa kër gu rafet, kër goo xam ne si ba tey nañ ko tabaxee sax ba nii ba tey kenn mënu la koo wax. Parce que dégg naa ci rajo bi ñu ne kii pompier gee ci la defee marchandise bi ba gars yi tabaxal ko kër gi mu dëkk Marrakech. Xam nga yooyu nga ne yow Sénégal nga bëgg, loolu lu ko gën a ñaaw amul. Xam nga yeneen président yi fi des sax jaar nañ fi toog dem ba seen kii jeex, ñu dem France tëddi fa. Wante yow nan ngay doone président ba sa mandat jeex, nga dem continuer di liggéeyal état française? Loolu moo lay won ne moom bi mu fi ne France la doon liggéeyal. Loolu rek mooy mbir mi, ndaxte la preuve, gis nga soldat français yi fi newoon, Ablaye Wade génne woon na leen ñoom ñëpp, mais gis nga bi mu ñëwee ñoom ñëpp la dugalaat. Ba ci société française yi, gis nga bi mu ñëwee ñoom ñëpp la dugalaat, may leen doole. Waxuma la lenn sax, mais société yooyu niñ ko doon doxalee moo baaxul, parce que accord yi ñu signé woon, maanaam tey jii société bi Suy fay France lay fayee. Léegi ñu ne société sénégalais bu implanté France, sooy fay Sénégal ngay fayee. Xam nga loolu mooy affaire maanaam nax nit ñi ak tappale. Yow, ban société sénégalaise moo am France boo xam ne si am na lu muy fay France, ak France liñ fiy jël ci milliards par jour? Léegi loolu nga ne ñoom suñuy fay France la ñuy fayee ji seeni impôt. Loolu maanaam Macky Sall li mu def ci réew mi yëpp, soo koy xalaat, maanaam day mujj yow maanaam dootoo soxla lekk, dootoo soxla naan, da ngay mujj sax doo xam nooy doxale.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Am na solo. Voilà mes internautes, voilà chers amis internautes Solution TV, gis ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu indi leen tey fii nii ci marché Ngelaw. Dégg ngeen bu baax a baax la nga xam ne rek loolu la askan wi daal di xamle. Ñoom nag seen gis-gis mooy lan? Mooy que régime bi mi ngi liggéey et que nañ leen bàyyi, nañ leen may temps ñuy daal di liggéey li nga xam ne rek moom mooy réew mi. Kantaan nag ci wàllum Assemblée nationale, la ñu gis rek mooy que dañ leen war a jox majorité ngir rek ñu daal di mën a liggéey réew mi, ngir rek projet de loi bu ñu fi dugal mu mën a daal di jàll, ndax dina jariñ li nga xam ne rek moom mooy askan wi. Waaye itam seen gis-gis mooy ñu tas Assemblée nationale et que dem nañ sax ba àdduna min ñi nga xam ne ñooy régime actuel dañoo piégé député Benno Bokk Yaakaar. Lu ci mënti am daal mooy seen xalaat bi nga xam ne rek daal dinañ koy xamle ndiki tey. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Lay Diallo mi nekk ci caméra bi, di jaajëfal aussi Kandji ak Top ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje niki ëllëg ak yeneen i programme.